Abdourahmane Diouf. Mu mel ni ne rek moom di ministre pétrole bu yees bi nga xamante ne rek moom lañ ko daal di tabb. Moom di Abdourahmane Diouf daal day dalal ki nga xamante mooy Antoine Félix Diome, waaye tamit Sophie Gladima moom it daal dina ci bokk ak Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamante ne daal na leen di dalal ngir waxtaan ak ñoom.
Waaw, c'est les hommes du système. Xam nga ak nu mu tuddati, Abdourahmane Diouf. Abdourahmane, c'est un homme du système. Politique gu système bi lay def. Moo tax nag mu jaar fi mentoram actuellement nii, mentoram mooy Diomaye jaar, ndax Diomaye njëkk a recevoir les hommes du système. Recevoir na ancien ministre de l'Intérieur yépp, ancien premier ministre yépp, ne leen seen xalaat laa soxla ci ñoo xamante ne nee nañu ñoo yàq réew mi. Kon kay réew mi si yàqu la jëm. Ki yàq, boo ko woowee ne koy sa xalaat laa soxla, lu la jox lu dul lu yàq. En tout cas daal, li ñu wax mooy ministère du pétrole, ca ministère ba, Abdourahmane Diouf daje nag Antoine Félix Diome, daje nag Sophie Gladima, daje nag Aly Ngouille Ndiaye ay ñeneen. Abdourahmane Diouf, biñ ko tabbee ministre bi yor wàllum pétrole gi yàggut, moo wutu Birame Souleye Diop.
Diop, oui.
Ah, Birame Souleye Diop mi nga xamante ni liggéey bu extraordinaire la fa kii. Moom nag jël na fonction yàggut dara. Nee na dafay déglu ancien ministre yi nga xamante ni jaar nañ foofu, ñooñu nga xamante ni tey ay ministre yu servir ministère bi la. Entretenir na ak Abdoulaye Bathily, Maïmouna Ndoye Seck, Aïssatou Sophie Gladima, Aly Ngouille Ndiaye, Ibrahima Sarr, Antoine Félix Diome. Ñii ñëpp tey noo yi am na fu mu lay renvoyer, am na fu mu lay delloo.
Bien sûr.
Est-ce que yaa ngi dégg? Sophie Gladima, dossier mi ngi ci yoon ba léegi ci mbirum Covid 19 bi. Aly Ngouille Ndiaye moom it am na lu mu warloo. Keneen kii itam di Antoine Félix Abdoulaye Diome, kooku moom moo toj réew mi boobu, borom café Touba, moo taxoon ci Assemblée nationale ba yor di expliquer kaasu café Touba bi. Antoine Diome mi moo tax Sénégalais yi sax commencé xam ay mots terroristes. Keroog ba mu taxawee ca bis ba fële ne bis bi daal lakk, ne yii c'est des actes terroristes et cetera, tout ça. Bu dee nag ñii ni ñu yoree woon ministère booba, expérience boobu la Abdourahmane Diouf soxla. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne nag àdduna tukki na. Ñii c'est les hommes du système. Mais nag bettul kenn, parce que Abdourahmane est un pur produit du système. Keroog ba ñu laajee Idrissa Seck ci Abdourahmane Diouf, dañ leen non, bu leen ko laajatee Abdourahmane, moom weggatu ko sax, bu leen ko waxatee ay waxam, weggatu ko. Ñii ñoo tardé réew mi. Waa léegi comme réew mi dañoo bëgg mu tardé, mën ngaa dem jëliwaat ñi tardé réew mi. Ah, parce que réew mi kat fa la jëm.
Mais xam nga, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax fan nga mën a teg sa tànk.
Waaw, ñoom nag dañoo dugg si néeg. Waaw.
Day dalal seen xel, day taataan seen kàddu.
Waaw, ñoom dañoo dugg si néeg bi, lëndëmal néeg bi. Kon kay yow xanaa néeg bi nga yor da ngaa bëgg mu lëndëm. Ñoom leeral woon néeg bi de, dañ ko lëndëmaloon. Waaw, parce que seen gouvernance loo fi doon dégg, gabegie, népotisme, mal gouvernance, yooyu nga fi doon dégg, ay rapports yu dul jeex. Loolu da nga fi déggoon.
Tax mën nañ leen a soppi si diggante bi de.
Ku leen di soppi? Ñii de seen bopp la ñuy defar.
Loolu nga yaakaar?
Ah, seen bopp la ñuy defar. Seen bopp la ñuy defar de, je te le jure.
Naam, Abdourahmane Diouf dalal na leen, mais est-ce que tamit du dina bokk si li nga xamante ne moom mooy gestion bu Birame Souleye Diop amoon si ministère boobu nga xamante ne gis nañ transparence bi nga xamante ne def na ko si? Est-ce que nekkul dafa bëgg a dem si dynamique boobu ngir daal di leen di dalal? Ndax yaakaar naa ne boo fekkee un, da nga ko war a yóbbu deux, mais pas nga koy delloo zéro.
Attendons de voir. Comme bi mu toogee yàggut. Nañu xool li ci kanam ndax dina fa def lu gën li Birame Souleye Diop defoon. En tout cas, Birame Souleye Diop est un travailleur. Il a fait un travail extraordinaire ci ministère boobu. Loolu benn Sénégalais du ko remettre en cause. Boole woon ne pat ak pataaral ak liggéey. Te chaque période daa nga gis ay rapports yuy génn, danañ xam liy dugg ci pétrole lay génn, fa muy jaar, xaalis biñ ci am, fu muy dugg ak fu muy génn. Lii de lañ xamoon ci Birame Souleye Diop. Liggéeykat la de, lu ko waaye bañ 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 xam ni Liggéey na ci ministère ba. Franchement parlant.
Sophie Gladima moom jigéen la, tey ministère bi tamit yoroon na ko. Lu yàgg.
Ah Mais yoroon na ko kay.
Lu yàgg sax.
Waaw, yoroon na ko, yoroon na ko. Loolu kay on n'en disconvient pas. Sophie Gladima moom it tey fi mu toll nii mi ngi am ay dossiers yu koy xaar ca haute cour de justice ba.
Da nga jàpp ne warul ko woon dalal.
Ah mais dama ne comme nitu système bi la, ñoom système bi lañ gëm. Moom mi ko dalal xam na lu tax mu dalal ko. Moom moo dalal les hommes du système. Lu si waaye mën. C'est un homme du système bu recevoir des hommes du système. Parce que ñoom nee nañ lii lañ gëm, mais projet bi du woon lii. Da ngay jàpp ne lii lépp ci trahir projet bi la rek.
Delloo réew mi ginnaaw.
Ginnaaw, waaw.
Ci secteur yëpp.
Ci domaine yëpp.
En tout cas nekk na lu xaw a sensible si li nga xamante moom mooy ñeel secteur pétrole, ndax nag bu ñu fàttalikoo ñëpp nee nañ Sénégal am na si ay mbirum pétrole yi nga xamante ne am na si yenn zone yu ñu nemmeeku am na pétrole. Je pense que leader Pastef moom moo ñu ko daal di xamal tey ji. Yaakaar yooyu tey mbaadu tas si li nga xamante ne moom mooy sukkalim Sénégal bu ñu bëggoon a war a dem.
Ci pétrole bi ak gaz.
Gaz bi.
Ah, en tout cas daal bëri na ay contrat yu ñu ci négocié woon. Ba le Grand Tortue Ahmeyim, négociation yi mi ngi woon en cours keroog fële ca nu mu tuddati waaye Yaakaar Teranga. Gis nga bloc gazier bi fa ne, fexe woon nañ ba Sénégal récupéré ko. West African Energy aussi, Sénélec ñu tegaat ci loxo. Yooyu nekkoon ay processus yu baax, liggéey bu extraordinaire boo xamante ni premier ministre defoon na ko. Mais ci liggéey boobu mu doon def, gisoo benn yoon président de la République di génn di ko féliciter. Kon moo lay wan ni tey bu ministre yi ñëwee di dox à l'encontre li fi premier ministre defoon, da ngay xam ni kon Ousmane Sonko moo doon jàmbaar rek di jéem ak di góorgóorlu ci yu bare bare, parce que moo ko waxoon Sénégalais yi. Moom tam mënut a toog yàcc yàccaaral rek gis gars yi di dérouler te boobu mu nekk ci biir gouvernement bi te du wane véritablement ni Sénégalais yi la ngeen ñu waxoon ci loolu lañ continuer wéy di nekk. Sonko dafa nekkoon ci gouvernement bi yu baree bari daf ko doon def ci kiiwu boppam rek. Ndax bëgg na wan Sénégalais yi ne li ngeen ñu tax ba ngeen fal ñu duñ ci wàcc. Ndekete lu muy liggéey fii ñu ngi koy yàq fële. Li moo am moo tax gis nga dañu yàkkamte woon mu dem rek ba ñu ñëwaat ci seen gumbaay, ci seen système bi. Al Amidou loolu la njëkk a def bi mu ñëwee. Gis nga boobu ba léegi lu fi Sonko defoon mu ngi koy dindi, mi ngi dégommer lépp. Suuf si gis nga levé na suspension yi, BTP bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi ko di def dans plusieurs domaines. Contrat yi ñu négocié woon, Abdourahmane Diouf mii mi ngi wër adduna bi, ñi ñu amaloon contrat yépp te ñu négocié woon ko mu ngi leen di indiwaat. Du lii nag la Sénégal bi bëggoon. Sénégal dañu bëggoon ñun suñu kiiwu bopp ñu moomal ko suñu bopp. Xoole ICS li ci Serigne Gueye Diop wax, nee na Sonko daf ko bëggoon nationaliser, mais fi mu toll nii sax génn nañ ci logique boobu. Léegi Sénégal lañ ci am xaw ma 30 % et cetera, tout ça. Te Sonko négocié woon ba manque à gagner bi ñu fa doon perte, Sénégal léegi di ko fa am bu baax. Processus bii la Sénégal tegu woon maa ne.
En tout cas li ñu ko mënti waxal rek, mën nañoo nangu Ousmane Sonko dafa doon fournir beaucoup d'énergie am ba mu nekkee premier ministre, di inciter à ce que li nga xamante ne mooy ay directeur am wala sax ay ministre am di amal liggéey bu am solo, di indi ay résultats si li nga xamante ne.